أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان المطرود الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki adduna bi, ñu ngi leen di nuyu ginnaaw bañ sant Yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan salaatu ak salaam boo xam ne gàcceel na waameew ceebo Yàlla moom dañ di dotteeku ci sayyidil awwalina wal aaxirina, li fi nguur ak Yàlla gaa ngi dox. Xanaa ñuy yëkkatiwaat kàddu tey fii ci diwaan, di am lu ñu bëgg a jàllale rek ci dunduk maam Cheikh Afe imaamul muttaqina. Di nuyu, di ziyaara, di ñaanal Yàlla xalifa maam Cheikh Afe imaamul muttaqina di Serigne Saliou Mbacké moom Serigne Afia. Di ziyaara, di ñaanal tamit rakkam ju baax ji muy Serigne Moustapha. Yàlla nañ fi yàgg lool te ànd ak wér ak njaboot gi ak ku leen ko yéene. Ci gàttal rek, tey ñu teew fii, comme ni ma ko waxee woon léegi rek, ngir lu ñu bëgg a jàllale ci dund ak maam Cheikh Afe imaamul muttaqina. Ndax maam Cheikh Afe day jëmm joo xam ne xam ko jamono ko sàkku. Jamono jii ku mel ne Sëñ Afe, ñu xam nu mu doon dunde, dana delloowaat ku bëgg a dellu, ab delluwaay la boo xam ne dana delluwaat képp koo xam ne nar na ci Yàlla, nar na ci tey ak ëllëg jàmm. Te muy jëmm joo xam ne mën nañoo bañ ne sax tëb askanam ak baayam di Mamour Anta Sali ak way juram di rakk ci Cheikhul Khadim ak yooyu yëpp, mën nañ cee bañ a joxe benn détail. Waaye kay dana doy sëkk rek ci ñu indi jëfam rek teg. Bu ñu indee jëfam rek teg, da ngay gis ne ki jëf-jëf ji ak ki man lii, doomi Mamour Anta Sali rek la mën a doon, di rakk Cheikh Ahmadou Bamba. Te loolu day firndeel la waykat ba ne: wa innamal umamul axlaaqu ma baqiyat wa in humu zahabat axlaaquhum zahabu. Kon jikko rek a wóor. Ñu duggee nag ci buntu ay xususiyaatam. Ndax xam ngeen ne Cheikhul Khadim jëmm la joo xam ne bokk na ci li gën a mat a yéeme ci mbiram te yéemu ci, mooy fexe na ba kenn merut. Waaye nag na kenn ku ne xam ne lu ñu mën a wax ci Sëñ Afe, jubluwuñ ci wane ne Sëñ Tuubaa day benn kaas kenn rek naan ko muy Sëñ Afe, déedéet. Ndax Sëñ Afe du père, ndax Sëñ Tuubaa du père de famille, père de la nation la, ñëpp la fi nekkal. Waaye nag ne kon ku ne xam ne ku toppoon Sëriñ Tuubaa am nga ci xususiyaat boo xam ne, am nga ci moom ay xususiyaat yoo xam ne keneen fekku la ci nag. Loolu day wane Sëñ Tuubaa mën ak liggéeyam ak mat sëkk li mu doon. Ndax umpalewul leen ne Sëriñ Tuubaa, avant Maam Mor Anta Sali di wàcc liggéey, dénkoon na Sëriñ Tuubaa njaboot gi. Am na ñu koy nettalee neneen, waaye lii ma la ci wax a wér. Mooy dafa woolu ko tedd ki bu mu ñëw, mu xamal ko bokk ca yam ko digal, yam ko dénk ne ko njaboot, sama njaboot ak bopp gii de, njàng mi ak yar bi des na, te maa ngi nii jóg naa ba noppi. Ma bëgg lu ci matul rek nga mottalil ma ko. Sëñ Tuubaa gàddu ko. Ndax moo tax damay wax ne Sëriñ Tuubaa ñeme gi mu ñeme responsabilité rek jar naa ànd ak moom. Moo tax Sëñ Afe daana wax Sëñ Tuubaa, kon Sëñ Tuubaa daana wax Sëñ Afe ne ko: defe naa suñu waajur wu baax wa de, bu dellu si waatoon jamono, yéen ñëpp mën na leen di tudde. Sëñ Afe ne ko: man de tudde naa la sa bopp. Kon Sëñ Afe, ma duggee kon tey ci xususiyaat bi, ci li nga xam ne baaxuwun du di gis ku mel ne moom, mu fekk ko ci lu mel ne moomu ci digganteem ak Sëñ Tuubaa. Ndax maa ngi koy tàmbalee ci xisa bu ma leen nettaleet, dama ko jële ci isnaad bu wóor. Ndax xam nga ni dëgg moom day doon guñ mën a vérifier, waaye dëgg guñ mënta vérifier moom mënta xaj ci du xelum koy xalaat. Waaw, dama ko jële ci mag ku mel ne Sëriñ Abdul Baqi, Ayyadahu la waraahu, maa ngi koy nuyu moom it, ndax bu ma ko nuyoo, nuyu naa njaboot gépp, nuyu naa sëti maam Cheikh Afi yëpp, ndax moo ne ci bopp bi. Yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér. Am na ci yooyu ci moom laa ko jëlee, am na ci yooyu ci moom lu mu am ci sëñ Xaas la ko jëlee. Sëñ Xaas, sëñ Tuubaa ko yar, di doomi maam Cheikh Afe, imaamul muttaqina. Ah, sëñ Bass Abdou Lakaram moom itam ko taqoo woon ak baayam la, te sëñ Abdou Lakaram Gede la jàng, sëñ Mbàkke Buso ko jàngal 4 at. Xam na ci dund ak sëñ Afe lu wér, ndax nekkoon na biir kër sëñ Tuubaa sax bi muy dal jàng sax di jàng, dem na bay def yëfi gone. Sëñ Afe ñëw wax ko sëñ Tuubaa, sëñ mu woolu sëñ Abdu, mu ne ko: "Dégg naa sa baay dañoo wax ne da ngaa nanguwut a jàng." Mu ne ko: "Mbàkke, bañ bëgguma bu ñu maa jàng, waaye dañ may bayloo te nanguwumaa bay." Sëñ Tuubaa muñ ne ko: "Fexeel alxuraan ji egg, bu eggee li ci des lépp maa koy mottali." Kon ci moom laa jële li ki jële ki mu jële ci moom. Am na ci lu ci def sëñ Musaa Ka la, am na ci sëñ Moodu Alim moom sëñ Afe. Waaw, pour xamal leen ni li may wax lépp wér laa ko teg, ndax bu demee wut noonu rek dañ naan sët buy wax ci maamam la. Waaye lu ma leen wax lu ngeen mën a vérifier di ko daj la, lu ngeen mën a lamb di ko daj la. Ndax bokk na ci li ma leen bëgg a wax rek, nga xam ne mën naa doon ab tënk, nga xam ne leneen lu ma leen wax rek loolu lay saraa, mooy Sëriñ Tuubaa dafa wax ne xalima ga ma Yàlla bind mennum sëñ Afe la ca teg, ba mu ca noppee la damm xalima ga, maanaam bindaatu ca keneen. Te loolu sëñ Abdu Baaxee ma ko nettali, sëñ Xaasa ko nettali, sëñ Afe ko nettali, ni sëñ Tuubaa wax loolu. Te loolu buñ la ko saraare da nga xam ne loolu lu wér la. Ndax fi may njëkk a tàmbaleeg yow mooy maam Cheikh Afe mooy ki njëkk a doon yilimaan ci yoonu murit, ndax sëñ Tuubaa ko def, moo mujj jot ndigal itam. Te looloot man mii doy naa ci seere, ndax sëñ Cheikh Fatta ko jóobu ma ko wax. Daana def saa yu ma nee pël ñëw, baat boobu dafa boo ci samay nopp ba lu bari daana ko, waaye loolu dama ko fàttaliku. Daana wax ne jëmm ji de maamam moom la kàllaam ak sëñ Tuubaa mujj tudd, te mooy neel afi ju jàkka jàngoog ak gàmmu gi. Dégg naa ko ci moom ba tey. Ma am leneen loo xam ne dama koo jële ci sama maam man ki jur sama baay, muy soxna Xaddi Sëy. Nettaliwu ma ko woon, waaye da ko daan nettali ba tey may dégg. Ndax dafa wax ne, te bu lu nee nag jigéen la, ndax jigéen bu ñuy laaj kër gi, ci biir kër gi jigéen lañ koy laaj, te jàkka ji ci biir kër gi la newoon. Booba mbooloo mi dañ ne tirim, ku tedd ki jekki-jekki ba yàgg mu ne ko: "Sëriñ," mu ne ko: "Mbàkke," mu ne ko: "Ci kanam." Ah, sëñ Afe dem ci kanam, ku ànd ak ku tedd ki ànd ak moom julli ba noppi. Bi mu noppee mu ne ko: "Sëriñ," mu ne ko: "Mbàkke," mu ne ko: "Sa jàkkaa ngoog." Kon jiite na sëñ Tuubaa ci bu wér. Kon xusuusiyaata ngoog boo xam ne moom képp moo mas ni sami Allahu liman hamidi, sëñ Tuubaa ne rabbana walakal hamdu. Moom lañ xamagoon ci histoire, mbaa boog man ci sama gëstu man ci yoonu murit, koo xam ne ci taaya ju mujj ci la wujjee Yàlla, nga xam ne ci àdduna ci la kàbbare, waaye ma nga sëlmale yowmal xiyaam. Kooku wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin, moom sëñ Afe da koo dund. Waaw. Mooy koo xam ne taqoo na ak Sëriñ Tubaa, taqoo na ak Sëriñ Tubaa taqoo goo xam ne mboolem ñi ànd ak Sëriñ Tubaa amu ci kenn ko taqoo moom taqoo gu toll noonu nii ci yàgg. Nga xam ne Sëriñ Afe taqoo na ak Sëriñ Tuubaa taqoo goo xam ne ku ko taqoo woon ko taal sax da ngay mujj doon taal ba wala taal ba wàll jikko ju wér. Te firnde ji ma la ci jox, sëñ Afe mosoo dégg ñu ne la nekk na kër bàjjanam wala kër nijaayam wala kër baayam bu ndaw wala kër maamam. Bi ko tedd ki méngoo ay mbiram mooy ginnaaw Maam Mor Anta Sali boobu sëñ Afe mi ngi am 11 at ci gàttal. Mu sax tuuti Mbàkke Kajoor, bi muy ñëw Mbàkke Bawol gii sëñ Afe la àndal ak Soxna Anta Njaay. Mu des fi diir tuxu Daaru Salaam mook sëñ Afe. Bi muy gis pàkkab Tuubaa bi keroog ba mu koy gis sëñ Afe la àndal. Te loolu sëñ Abdu Baaxe ma ko nettali. Sëñ Bass Lakaram it nettali ma ko, neen sëñ Abdu Lakaram moo ko nettali. Te ni ma ko nettalee, te ñoom ñaar nag sore nañ ay âge ba mënuñoo toog di waxtaane ay xese ñuy déggoo, déedéet. Ndax sëñ Bass moo ma ne Sëñ Abdou Karam nee na ko dafa am benn bis ma jóge Gédé, mook sëñ Afe ñu ànd. Nee naa la sëñ Abdou Karam Gédé la jàng, jànge dafa 4 at. Ginnaaw bi sëñ Mamoun Bousso la ko sëñ Mbàkke Bousso jox mu àggaleel ko alliwaam, mu ànd ak sëñ Afe nag moom sëñ Abdou Karam moom mii. Bi ñu ñëwee ba agsi foofu ci jumaa ji, jumaay Tuubaa ji fi mu nekk nii, sëñ Afe ne ko barab bii de boo gisee ma miin ko, ku baax ki bu daan def doxantoom boobu di wër bañ di ko wëri, ñaare léeg-léeg man mii la daan àndal. Ba kero bi nga xamante ni bi lay gis pàkkab Tuubaa bii, kero man mii la àndal. Kero dafa xëyee Daaru Salaam ne ma duyal satala gi, ma duy satala gi, mu ne ma nan ànd, ñu ànd di dem. Bi ñu demee ba foofii ci bépp gi, bi ñu demee ba àgg fi nga xamee, bi ñu demee ba àgg si fi nga xamee fii la jumaa ji nekk tey ci bépp gi, sëñ Tuubaa ne ko xaar, xaar ma fi ma ñëw. Sëñ Tuubaa moom duggal boppam ci àll bi, bàyyi foofee sëñ Afe fii jumaa ji ne tey, ne ci àll bi, ne ci àll bi, ne ci àll bi ba digg bëccëg. Ba sëñ Afe ci boppam ne mooy nett sëñ Abdou Karam nee na ma jàppoon ne sax ku baax ke dafa ñibbi Daaru Salaam far. Fii tuuti bi may xalaat lool rek, ku tedd ki jékki-jékki ne jalañ agsi. Bi mu ñëwee àndaale na mbégte moo xam ne ba maanaam néew na nuñ koy gis mbégte mu toll noonu ci moom. Mu wax sëñ Afe ne ko damay doxantu ci àll bi ba yàgg, li may wër ma di ko wër ba yàgg, aatif ne ma li ngay seet de ma nga fa nga bàyyi sa ngóor sa, te mooy foofu sëñ Afe nekk. Mu ne ko gaa yu baax yi seen may yi nga xamante ni bii li muy bari bari bari, ñoom ñëpp soxla woon nañ pàkk bii, te sunu sa borom baaxee nañu ko. Mu ne ko Afe, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko jamono ngi ñëw ci kanam, bis bu ñu demee ba lislaam lëj, bu ñëwut fii du lijjantiku. Wax ja bari na, waaye man lii laa ca mokkal. Ah, bi Yàlla dogalee loolu, sëñ Afe nee na këru sëñ ku baax ki nee na sant ne nu ne Yàlla foofa. Tëdd na, rokkoo na, sujjóot na, nu ne def na ko. Loolu kon mooy information bi jóge ci Touba diggante sëñ Afe ak ku baax ki. Ñu dund Daaru Salaam. Kon bi nga xamee ne na Touba diira mu nefaat moom la fa nekkalan ba bi muy dem Jolof di fekk di war a daje tubaab bi. Bi mu demee bay jóge Mbàkke Bari di fekki tubaab bi, la ni sëñ Afe damaa bëgg nga dem Daaru Salaam di ma fa jàngaleel alxuraan. Génération yi nekk fii yëpp ci Daaru Salaam ci mag ñi ñu ci bari sëñ Afe leen jàngal, tàmbali ko sëñ Mudu Maamun moo ko jàngal. Foofu mën nañ ne diggante bu gàtt boobu la sëñ Afe amanteeg sëñ Tuubaa boo xam ne gisewul, mooy bi mu demee Gabon. Waaye bi mu dellusee waaxu Ndakaaru ba ca bato ba, fa la sëñ Afe tàmbalee ànd ak sëñ Tuubaa, mboolem fi mu wër ci wëram boobu avant muy agsi Daaru fekk fépp mook sëñ Afe. Ba bi muy ñëw Daaru Salaam kero ca ngan ga mook sëñ Afe ànd. Bi nga Yàlla dogaleet, loolu lépp maa ngi leen di wan taqoo gu ñu taqoo, ndax mbir mu ne dañoo nekk ci jamonoy firi, il faut nga firi. Bi Yàlla dogaleet, moom sëñ Afe, ku teet ku baax ki war a dem gànnaar itam, sëñ Afe moo nekkoon njiital yoon wa, ndax defe naa am na fu ko sëñ Musaa Ka sax di wax. Ma wax la gaa yi sant woon daam jëm gànnaar, ànd ak Sëriñ Tuubaa te ñëpp yi jàmbaar, tuddal Sëriñ Afe rakkam moo jiite. Noonu la ko waxee. Kon moo jiite woon yoonu gànnaar ba. Bi mu jiite yoonu gànnaar waat, ba mu demee gànnaar, naar yi yéemu woon nañ ci moom, ndax ni ku baax ki, ni ko Sëriñ Afe nangule woon, nangul goo xam ne ab jaam rek lañ xamee ku koy nangale noonu ab sangam. Ba am na benn bis naar yi am ñu ñëw ci ku tedd ki ne ko dañu bëgg nga jaay nu sa jaam bii. Sëriñ Tuubaa ne leen du jaam bu diine jaay, bu lislaam jaay, sama rakka. Nga xam ne bu daan liggéey, liggéeyal sëñ Tuubaa, daana liggéey liggéey boo xam ne dana ràññ ko ba benn bis sëñ Tuubaa da koo woo, keroog la ko wàccee, ne ko damaa bëgg nag lii ma def ci yow nga defal ma ko ci jaam ñii, te lii may def loo ñi nga bakkoog ñii. Ginnaaw bi la féetale sëñ Afe ci wàllu alxuraan ji, mu jiite naar yi. Man alxuraan lool, ba yéem naar yi lool ci rafet ko alxuraanam. Foofee daana fa jiite naar yi ci naafila, ba kóllëreem digganteem ak naaret foofee la doxe. Nga xam ne Cheikh Sidi def na ci moom ay bayit yu rafet yoo xam ne sëñ Abdourahmane moo ma ko jox. Ba Cheikh Sidi def ko, def ci moom ay bayit.
Ah, Yàlla dogal kóllëreem ak naare, kóllëreem ak naare ba ni Sëñ Afe ñëwee Njaaréem ànd ak ku tedd ki. Nga xam ne naar bu mës a ñëw jóge Gànnaar ak foo mën a fa jóge, boo ñëwee kër Sëñ Afe la Sëñ Tuubaa dalal nga ne fa. Ba kóllëre gi day wéy ba Sëñ Abdou Wadoot mii nga gis, moom la ko am naar lañ ko tuddee. Naar ya dem na ba la ca mujjoon sax kër Sëñ Xaas lañ daan dal, ba am na ca naar boo xam ne moo ko daan jiital foofu ca Daaru. Kon te li ma gën a yéem nag mooy question boo xam ne point interrogation la, dama koy posé, mooy da ngay gis ñoo xam ne dañuy waxtaan Gànnaar ba Gànnaar jeex te doo dégg ñu tudd Sëñ Afe, te kon ni la ñu fay tudd. Loolu moom jaaxal na ma. Ñaareel ba, Njaaréem bi mu nekkee ak moom, nekk na fa ak moom 15 at yëpp. Sañcoon na Sëñ Afe, sañcoon nay daara, waaye amul benn daara boo xam ne mas na faa nekk. Sëñ Afe, Sëñ Tuubaa la mas a nekk, ndax Sëñ Tuubaa moo ko taamoon ci moom. Loolu nag, loolu mooy laaj bi. Laaj bi mooy lu Sëñ Tuubaa taxan mu takkook Sëñ Afe noonu yi. Loolu lépp question la, ndax Njaaréem googu damay faral di wax ne nekk na fa ak Sëriñ Tuubaa 15 at. Am na fa doomi Sëñ Afe yoo xam ne sax fa lañ gënee àdduna ci biir kër gi. Sëñ Abdou Lakaram moom mu tudd ci la bokk, ak ñeneen ak ñeneen. Nga xam ne daaray kaamil ji ngay dégg fii ci Touba, daaray kaamil ma nga sosoon ci biir kër Sëñ Touba gi, pas ca pénc ma, ca biir kër Sëñ Touba ga. Te boobee Sëñ Afe ko jiite. Léeg-léeg Sëñ Afe day nekk sëñ bi ci biir, bu sëñ bi sa ndëmtaloo ci fenêtre bi laajub jukki, waaye day laajaale Sëñ Afe jukki, daal di ne: "Ata'muruuna naasa bil birri wa tansawna anfusakum." Anfusakum ji mu jiit mu jublu ci Sëñ Afe, ndax da ngeen di digle lu baax ba noppi fàtte seen bopp. Kon bu laajalee boppam, laajal Sëñ Afe, kon boppam mooy Sëñ Afe rek. Mooy li ma la ne xalima gëm lam ne xalima gëñ ma binde mennam Sëñ Afe la ca teg, ba mu ca noppi la damm xalima ga, loola mooy firndeel loolu. Waaw, ma ne leen Sëñ Afe ba tey, xam nga nee naa leen mi ngi gënee àdduna 1871, mi ngi wàcc liggéey 1941. Boo ko seetee 70 at la, bu ma juumut. Te 70 xam nga ba tey sirru la, ndax kon la tudd, kon la. Boo seetee 50 plus 20, 70 la. Kon kun la dund. Fa yakun ji xam nga fu mu feeñee? Xam nga fa yakun 166 la moom, mooy laa ilaha illallah di afiya. Afiya mooy laa ilaha illallah, laa ilaha illallah mooy afiya 166, muy kun fa yakun. Loolu ba tey ci xususiyaat bi la bokk. Bi nga xam ne Yàlla dogal na bokk na ci xususiyaatam itam, Sëñ Modou Ali moo ma nettali ci Sëñ Afe ko jur. Te la ma xam ne la, te xisa ya may ne day maandu maandu goo xam ne boo ko ca bëggee laaj lu mu xamut naan loolu moom noonu rek laa ca toll. Comme sa yëpp du baaxee rek. Am na lu ma ko doon laaj waaye daf ne ma loolu mu amu ci xam-xam. Waaye nee na bi Sëñ Afe, xam nga si ku baax ki daf leen ni woon donte benn bés yaa koy jiitoo sa mag ji àjjana. Ah, loolee bi Sëñ Afe ñëwee ci gàttal Daaru Salaam di seeti Maam Cheikh Anta, nee naa la fa mu doon jullee suba ca taaya ju mujj yi fa la wàcc liggéey, mooy wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin, kooku Sëñ Afe daf koo dund kon. Ah, dañoo wax ne bi mu ñëwee Sëñ Mut Fat Touré daf ne Sëñ Afe, sa mag ju baax jële, xam ngeen lu wax rek moo dëppoo la ci àlluway mahfuus. Te neewoon na donte benn bis de yaa ko jiitu sa mag ju baax ji. Ah, léegi nag looy dénkaane? Sëñ Afe ne xamilu amilu ma saa borom dara, amilu ma saa morom dara. Kooku xam ngeen ne ñeme na fa mu jëm. Kon loolu ma nga xewe ci dundam gu mujj fee ci Njaaréem. Nee naa la léegi sama maam dafa am xisa bu mu nettali ba Sëñ Tuubaa jiitelee Sëñ Afe ci ndigalam. Am geneen julli goo xam ne Sëriñ Abibu Mbàkke ci moom ki ma nettali nee na ko jiit julli ga Sëñ Afe jiite woon Sëriñ Tuubaa, moom Sëñ Abibu bokk na ci julli googee. Lu mat a bàyyi xel la ci biir, ndax Sëñ Tuubaa dafa faboon Sëñ Afe sësale ko digganteem ak biir njaboot ak boppam gi ci biir kër gi. Waaw. Ndax soxna nan Jaxate, si waa barsàq la tudd, ci waa barsàq la bokk. Maa fàtte turam, xam naa turam dina ñëw sama xel. Soxna Njaxat Silla nee na nettali na ne Sëñ Afe saa yuñ ko mësaan seen mu ñëw, dañ xam ne ndigal jóg na. Kon dafa faboon digganteem ak njobootu boppam gi, doxale ko diggante ci Sëñ Afe, doonale ko ca lépp. Nga xam ne ni wax nettali na ne li ëpp ci Sëñ Afe lam daan wax ak Sëñ Tuubaa arab la daan doon. Muy jëmm joo xam ne comme ni ma ko waxee léegi rek, xam nga ba ci màggal Tuuba gi dañoo wax ne sëñ Abdou Mbay mooy nett li may dégg. Teg jëmm la joo xam ne daa fekke waxtaan wa kero bi Sëñ Tuubaa ootee ci màggal ci booba. Dafa am, nee naa leen ku baax ki daf koo defoon yilimaanam jaam ñi ba noppi, defoon na ko yilimaanam joo xam ne léeg-léeg sax da koy jiite. Am genn tabaski goo xamante ni bii dañoo jekki-jekki ku baax ki génnut. Sëñ Afe am ndigal xam naa daal di ñëw fas yéene julli. Nee na sëñ Abdou Mbaye nee damaa jékki-jékki dégg ñu ne sëgg leen, Sëñ Afe Mbàkke jiite leen. Nee na man bokkuma woon ca ñuy julli, ndax am na ñoo xam dañoo taxawoon ne dañuy xaar sëñ bi ñoom. Am ñoo xam dañoo ànd ak Sëñ Afe julli. Ndekk ñi julli ñoom, ñi julliwut ñoom ndekk def nañ ay ba fii may wax ak yow, ñu àndoon ak Sëñ Afe ñoo julli, ñoo rey seenum xar, ndax keroog sëñ bi génnut, génnut, génnut ba ñooña mujj ñu julli. Ba tam xarit gi daanaka ba màggal gi génn na ay jamono, waaye waxut ak jaam ñi. Bi nga xamee dem na ba nga xamante ni bii nag màggal gi mi ngi war a ñëw, am mu génn di wax ak mbooloo mi, am jaay Yàlla bu fa jógee daan ne ko Mbàkke day tabaskiwaat googi nga wax. Sëñ bi daal di dog waxtaan daal ne ko ku la ko wax ak foo ko jëlee ak ku la ko digal? Daal ne ana Afiya, dem leen wol ma ko. Ba mu ñëwee mu ne jaay Yàlla bii dafa wax ne man maa ne tabaskiwaat, maa ne tabaskiwaat. Am na yeneen mag ñu mu ànd yu mu wooluwaat ñu ànd ak Sëñ Afe. Dama ne dama bëgg ngeen fonk, dama bëgg ngeen def ko nekk tabaski, waaye waxuma ne ak tabaskiwaat. Leeral leen ko, wax leen màggal gi ba noppi diggal leen ko, wax leen ci lam ci diggee. Loolu lépp day wane ne Sëñ Afe ku Sëñ Tuubaa amoon fu mu ko teg la. Te loolu mu lebaloon sëñ bet, sëñ bi da ko koo fay. Nga xam ne mooy jëmm joo xam ne dafa yoroon xaqiqatu ilaahiya, shariatul mutahara ci loxol ndeyjooram, waaye yoroon xaqiqatu ilaahiya ci loxob càmmoñam, te lenn lalu ci suuf. Loolu nag buñ doon dem ci ak taalibeem daanaka fi la ñuy fanaan, waaye lii ma leen ab junj la ci ni ko ko Yàlla faye moom ci ak njobootu boppam ak taalibe boppam. Ndax taalibe yi àndoon ak moom it tegoon nañ ko foo xam ne bay àgg ak moom foo xam ne gisaguma ku gëm nit àgg foofa. Te nee naa leen li gën a jafe mooy nanguwoo doonu dof ba noppi yaakaar ne Yàlla dalay tàggatal ay dof. Déedéet, boo loo yor attanoo koo joxe ngir Yàlla, kenn du la ko attana jox ngir Yàlla. Loo xam ne boo xam ne lépp loo xam ne boo ko yoree yaa ngi calculer koo koy jox, nit du la jox lu mu calculer wut. Waaye dama leen ciy nettali lu gàtt rek ci waa bayti Dakar gii. Xam nga sëñ Modou Makhtar Diop ci téere bi sëñ Afi yu mag ak sëñ Modou Makhtar Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Waaye ci waa bayti yi rek am na ku ñuy wax Soxna Diop, koo xam ne sëñ Fallou Diop ba ma ko nettali, moom bàjjanam la. Nee na bi waa bayti Dakar, bayti waa kër sëñ Modou Makhtar Diop ak ñi mu àndaloon ñuy muritu sëñ Afe fee ca Afe, Soxna Diop moom da caa àndan. Mu ne fab diir ba yàgg baayam yónni ci sëñ Afe ne daa bëgg daal Soxna Diop moomu ñëw, ndax mbiri muritoog yooyu daal di wax dëgg Yàlla day mbirim góor, mu bëggoon daal moom mu ñëw. Sëñ Afe daal di woo Soxna Diop ba mu ñëw, mu ne ko sa waajur dafa wax ne daa bëgg nga ñëw, daal di koy ñaanal. Soxna Diop daal di takk ay bagaasam. Bi mu demee ba ca buntu ba, ba xaw a génn kër ga, war ba ñu war a ne ca yoon wa, Soxna Diop daal di génnee ab paaka ci la fu kumbam, daal di koy jox ka baayam yónni, ne ko yow xam naa ne yónni nañ la te xam naa ne doo mën a delloo loxoy nen. Damaa bëggoon nag nga fa paaka bi dagg ci saa bopp bi yóbbul ko ka la yónni, te bàyyi maag Sëñ Afe sama jëmm ji mu suul ko. Léegi nag lii question bi, lan lañ gis ci Sëñ Afe ba mu jaral leen loolu yi? Loolu moo mat a laaj. Kama tëddinu tuddaaru am leneen lu xaw a mel noonu loo xam ne dab na loolu. Am na ku ñuy wax góor gi Alioune Sène, ci Seexi Sëñ Afe la bokkoon. Am na koo xam ne am na benn bés boo xam ne dañ koy am ab sàmm la woon, da daan sàmm ay nag. Benn bés mu fab Rungu nag yépp andil ko Sëñ Afe, jox ko ko. Léegi ay bokkam ñëw ci Sëñ Afe ne ko: "Ah, moom kat moomul nag yi, bari ko joxe." Daal di jëlaat nag yi, daal di yóbbuwaat. Xam nga nu góor gi Aliou Sène def? Daa di ab paaka góor gi Ibrahima Babou, daa di ne donget ab noppam moom ci boppam, ab noppam. Muy gas-gas yi, mu yëkkati nopp ba jox Sëñ Afe, nii leen: "Da ngeen ne moomuma nag yi, waaye nopp bi moom maa ko moom." Loolu da ngay seet sëñ bi, yooyu pas-pas, yooyu pas-pas. Xam nga moo tax may la waxtaani Sëñ Afe jamono moo ko sàkku. Ngir gis na ak taalu bi, maanaa sa lislaam mat sëkk, sa taalibe mat sëkk dafa jafe. Te ak taalibe xam ngeen mooy lan? Te foofu la Sëñ Afe ne woon. Mooy la la war lépp ci lislaam nga def ko ba noppi, woyof toy ba koo gis yaakaar ni moo la gën. Loolu ko def, ku ko def, ku koy def, loo defal Yàlla mu yëg ko. Te foofu la Sëñ Afe ne woon. Mu wuuteeg jamono ji. Xam nga jamono ji, boo gisee may leen waxtaani Sëñ Afe jamono ko sakku. Xam nga fii ne jamono ji boo gisee gone yi ak génération yi, koo fonk rek mu daw loola. Koo gis ma ngay ñàkk yitte ngir wute ko personnalité. Koo gis ma ngay daw kilifteef ngir ragali fere. Moo tax loo gis du ñu am dara. Loolu Sëñ Afe nag daa niwutoon foofu, ndax da ngay seet noonu ni mu doon dox digganteem ak Sëñ Tuubaa, waaye yàqut digganteem ak doxin digganteem ak doomi Sëriñ Tuubaa yi. Ndax ma tàmbalee la ko Sëñ Muudu Mustafaa, sa caatum Sëñ Afe, Sëñ Muudu Mustafaa la ko Sëñ Tuubaa, Sëñ Afe tudde, mooy Sëñ Afe, Sëñ Moustapha Afe mi, Sëñ Muudu Mustafaa la ko Sëñ Afe tudde. Loolu man maa ko njëkk a tudd, maa ngi ko njëkk a dégg sama maam Xaddi. Te Sëñ Afe moom la ko mujj a wax ba muy tàggatoo moom: "Xanaa sa xol sedd na de, ndax ñaar ñi nga gënoon a fonk day, ñi nga am moom laa leen féetale, mooy Sëñ Muudu Mustafaa ak Sëñ Maxtar Sëy, mooy sama baay man mii." Mu ñaareel ba, digganteem nga xam ne Sëñ Muudu Mustafaa moom saxalaloon na ko reer boo xam ne reerub Sëñ Muudu Mustafaa lay doon, boo xam ne ci Sëñ Mustafaa moo ko saxaloon Sëñ Afe, mu def ko waajuram, daan diisoog moom ci lépp. Moo tax keroog bañ koy denc fee, am na kàddu yoo xam yu mu seere yoo xam ne, bu dul woon xatu waxtaan wi danañ ci dellu seeg yéen. Sëñ Fallu, digganteem ak kër Sëñ Afe gis nga ko. Moom itam mën naa ne ba muy doog a xilaafa, am na biir kër Sëñ Afe lu mat 3 weer baraxlu wala te koor ga la fa defit, waaye def na fa baraxlu wa, wax fa wax ju yéeme yoo xam ne waxtaanu kees la, waxtaanu kees la. Te foofee la njëkk ba mu ne doonee xalifa, fa la njëkk woowee mboolem seex sépp, mboolem koy jaayante biir kër maam Cheikh Afe, Imaamul Muttaqin, keroog fa nga jaayante. Loolu mu dox diggante ak mboolem ñëpp rek. Ba dem na ba ci sëñ Abdou Borom dër bi, sëñ Abdou Borom dër bi mu Sëñ Afe, Sëñ Tuubaa la ko féetale woon. Te loolu information bu ko ñaari jële woon ngir bëgg ko yóbbu gànnaar, day xaabaabal buñ ko nettalee. Waaye moom la féetale bu wér ba digganteem ak sëñ Xaas, gis nga ni mu demee woon, dañoo mel ne mburoog soow. Bon, nga gis ko ba tey ci digganteem ak magi boppam yii, tàmbale ko sëñ Mamor Jaara. Sëñ Mamor Jaara, même waa këram gi mu bàyyi woon ci boppam, muy waa kër boppam gi, bi mu wàccee liggéey moom, am na ci ñaari soxna yoo xamante ni Sëñ Afe la ko Sëñ Tuubaa jox, bañ ba mu am ca njaboot. Nga gis di nga xam te it moom ci boppam bokk na ci ñi firndeel alxuraan yi Sëñ Afe, ndax te fa tari na fi, Sëñ Afe tari na ci sëñ Mamor Jaara 100 guddi yoo xam bët bu set mu tarib kaamil. Seen diggante rafet lool. Maam Cerno Birahim moom it digganteem ak Sëñ Afe gis nga ko. Am na ngan gu ko Sëñ Afe saxalalan goo xam ne saa yuñ tam xaritee ba noppi dafay dem. Bu demee Maam Cerno defal ko teraanga ju ne, lu ne mu defal ko ci teraanga seen diggante. Nga xam ne bañ na ko ba nga xamee nee naa la léegi jàkka ji nga xamee moo nekkoon ci biir kër gi goo jooju la Sëñ Tuubaa doon jullee, waaye jumaa ji moom ginnaaw Sëñ Tuubaa lañ ko ubbi. Biñ ko ubbee itam Maam Cerno bi mu ñëwee, xam ngeen Maam Cerno moom, jaasi ju Sëñ Tuubaa daas moom bu ca jotee da koy gën di namm rek, muy gën di ñaw moom. Nam def daa di joxaat Sëñ Afe caabi ja, mu daal di continuer. Ndax xam ne ndax Sëñ Tuubaa ko defoon yilimaan, Sëñ Musaa Ka koy wax ci way yi bari na. Kon loolu lépp ba ci sëñ Masamba mi nga xam mooy caat mi ci gàttal, bi Sëñ Afe wàccee, waa kër ak boppam gi mooy soxna yi, sëñ Masamba moo leen doon solal. Kon yooyu yëpp da lay wan ne lam waxaan ba muy wàcc liggéey, Te sëñ Modou Faty Touré laajoon ko ko ca Daaru Salaam, mu ne ko looy dénkaane? Mu ne ko amee lu ma saa borom dara, amee lu ma saa morom dara, mooy firndeel lii rek. Waaw, mu ko defee tam bokk na ci xususiyaat yi loo xam ne nimmikuñ keneen ku ci fekk Sëñ Afe. Loolu moom gis naa fi ko sëñ Moussa Ka bind ci marsiya bii nga xam ne moom la doon marsiya boole ko sëñ Gaawaan Sëñ Afe. Mooy ku tedd ki dafa dénkaane woon ne bis bu Sëñ Afe wujjee boroomam, digganteem ak moom na nekk sebre, na nekk xasab, kon na nekk xasab te na ko féete penku. Looloot laa xërwa, ndax ku ne xam na ne Sëriñ Tuubaa moom dafay ñëwoon ngir beesal yoon sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te bëgg a roy yonent bi tax na Aboubacar def digganteem moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom bëggoon koo defet moom digganteem ak moom mook Sëñ Afe. Looloot lu mu dénkaane woon la, ginnaaw bi la jamono xaw a soppi ko, ñu soppi lool rek, waaye loolu lu am la. Gis naa fu ko Sëñ Musaa Ka bind, muy lu mat a bàyyi xel, ndax histoire moom foog dañ koy nettali. Bu ko defee kon Sëñ Afe daal a ngoog, muy xarqan min al bahri aw rashfan min ad diimi, muy lu tuuti lu ju bàyyi ko ci lu bari. Bu doon xatuk waxtu wi danañ leen demal Jolof, digganteem ak seexam yi, digganteem ak yeneen yi, ak ku mel ne maam Cheikh Ibrahima Fall, am nañ relation yu dëgër mu ko maam Cheikh Ibrahima tegoon barab, ndax xam fi sëñ Tuubaa teg Sëñ Afe ak ni mu ko jàppe ak yeneen i mag. Moom amul mës am kenn xaar ma yàlla. Ginnaaw sëñ bi sax amoon na ay xeeti juyeetloo yu ndaw ndawaan yu amoon, waaye Sëñ Afe sax moom bokku ci woon moom. Waaw, loolu la yàlla dogal. Ah, bu ko defee rek ñi ngi sant yàlla, di nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di ñaanal ñëpp, di ko sàkku ci yéen, di leen ñaanal, di leen wax ne kullu aamin wa antum bi xayrin, taqammada allahu wa iyyakum bi mawfuri sihati wa sadat, wa nadullah al alil qadir an yamuna alayna bi sha'abi bil minnati wal imtinan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.